Ñu ci xëta mu njëkk, gaynde yi wan nañu gaynde yi géej yi mu di requin bleu yi di waa Cap-Vert wutali quart de finale yi. La Sénégal nañu li mënut a ñàkk di l'essentiel la gaynde yi def. Lise ko mel ne ku naan ko bi lay waxate ko yombul woon ci ñoom, waaye góor góorlu nañu ba lijjanti ko. Enquête dina kay nañu am nañu ndam. Gis nañu ne ci anam bu baax la gaynde yi tàmbalee match démb bi, waaye terewul gis nañu ay rëq-rëq ci seen football yu ñu war a lijjanti bu ñu bëggee sore ci Coupe d'Afrique bi. Ndam li Sénégal am démb ci kaw Cap-Vert sur soit ndam lu saful dara la ko jàppe, victoire bu saful neex saful naqari. Lise ko nañu waaye kenn du Sadio Mané, ndax moom démb donte ñëpp gis nañu ne gaañu na ba tàqale ko ak sagom, terewul mu sooxaale mititam bu dugalal Sénégal. Stade yi ne kay dañuy wax ne moom Sadio Mané, ginnaaw gaañu gaañu yi mu amee woon ci max bi démb ba taxoon mu génn yeggalewul max ba, xel mën naa dal ci moom ne examen yi ñu ko defal ci l'hôpital, résultat yi jàmm ak salaam la génne. Record yéene kay nañu waaye terewul ci ak surveillance médicale ca la nekk. L'Observateur xëy taxaw ci Bamba Dieng mi dugal ñaareelu bitub Sénégal bi. Journal bi nañu li mu def ginnaaw but ba mu di delloo njukkal ak fàttaliku gi mu fa defal Pape Bouba Diop daw na yaram yu bari démb.
Wax di la gërëm, Mouhamed Ndiaye, di leen sant yéen tamit ci seen safo ak seen kóolute. Xibaar yi buur na ngoon, incha Allah rédaction bi dina si dellusiwaat ci yeneen jataayu xibaar. Pape Cheikh lay joxaat lenge yi mu wéyal ak invité am Pape.
Mame Faty.
Waaw, ñu def noonu ba suba incha Allah.
Waaw, kontaan nañu, mais il faut rappeler que à partir de 19h, information non-stop ba 20h30.
Incha Allah.
Voilà, parce que TFM.